Dafa ruslu sax, dafa ruslu fii fi Sénégal toll. Ñu ne am na ay liggéeykat ñu ngi liggéey tey le 17, fay ko ñu seen mois de mars. Ñenn ñi su yenn liggéeykat yi tey mëntuñu liggéey parce que amatuñu sax paas. Ñenn ñi commencé nañ leen génne seen i kër parce que am na ay logeurs yoo xam ne ñoom comprendre nañu, commencé nañ leen génne ci biti. Tey suñuy salaire dañ ko bancarisé, banques yi commencé nañu tiit parce que virement yi déjà au delà du 5 dafa am ay pénalité. Même suñu mutuelle de santé bi nga xam ne tey ameluñu kenn bor, mais tey bor bi nga xam ne tey fayaguñu ko, day tax tey ñun ñu puiser ci suñu compte bancaire pour mun a fay yenn partenaires. Loolu ay dégâts collatéraux la. Donc fu ñu fayee fonctionnaires yi, war fa fay liggéeykat yi. Li ñu fas yéene def, mais mbir mi ñëpp gis nañ ko parce que tey la au delà du 8, législation du travail dafa ne travailleur bi soo ko fayulee am na sañ-sañ taxaw. Te boo leen ko seetlu, amee yenn secteurs yoo xam ne yenn travailleurs ñoom taxaw nañu, yenn oto yi amatuñu sax carburant, taxaw nañu. Donc mbali maa ngi ne xuus ci dëkk bi. Dama ne nañ ñu fay pour que dëkk bi set. Buñ ñu fayulee, dinañ fi bàyyi mbalit mi et nu ko xam bootee doomam.